Jaajëfal nañu ñëm ñu fas yéene jukkali yëglekaay xëy fësal seen xët yu njëkk. Doore ko yëglekaay Sud Quotidien bi ñëw ci coowul wàllum secteur minier bi, pënd bu wureegul. Waaw, industrie ciment bu Sénégal ñoo xëy génn ci yëglekaay bi di wax ci 600 milliards d'investissement yoo xamante ni ak 10 000 emplois, maanaam 10 000 xëy yoo xamante ni daal li leen di yoot baaxul, maanaam ñi ngi ci enjeu dëgg. Kon secteur boobee mi ngi ci sous pression. Yëglekaay bee ko xëy bind. Le Point Actu ne loo ci mën di dégg daal mooy secteur bu ciment boobee yëngu na de, ndax nag Sococim, Dangote ak mboolem cimenterie yi nekk ci Sahel yëpp ñu ngay nekk tirer la sonnette d'alarme, ñu ngay yëglu de ci jamono ji nga xamante ni li leen di yoot ni baaxul. L'Informé yéene kaay ne ñoom ñi kay fa ñu génn ak fa Ousmane Sonko génnee bokkul, ndax daal dañoo inscrire en faux contre Sonko. Yëgle kaay bi ne loo ci mën di dégg mooy nag la ñu xam ne mooy waroon nañoo xaar ba conclusion yi daal di jeex, ñu présenté ko de manière officielle, moo gënoon nag laata communication publique di ci am. Kon naqaru nañ dëgg-dëgg génn ko yëlimaane jëriñ di Ousmane Sonko. Ci yëglekaay bi di L'Informé mooy xamle ne loo ci mën dégg mooy fi mu nekk nii daal njëgu ciment gi lu ko gën a yomb ci Afrique amul, maanaam mooy prix bi gën a baax ci dinu Afrique soo jant. Ña ngay dëggal seen bopp, ña ngay justifier seen bopp de. Waaw, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci secteur boobee ñoo bëggul benn yoon ñu daal leen rek takkal tuuma. Moo tax fi mu nekk nii ña ngay leerlu, waaye li ñu war a leeral jamono ji bëri na, ndax bu weesu wàllum secteur minier boobee, wàllum nag contrat yi jëm ci Eiffage bi war nañ ko lëñ mbàcc. Am na ay kàddu yu jug de ngir nag lu ni mel ñu mën ko càmbar. L'évidence yéene kay moo ko xëy fësal ci xët mu njëkk. Maa ngi ci Révélation yéene kay ñëwaat ci ciment bi nga xamante ni ñi ci yëngu ña ngay avertir, ña ngay avertir de. Ma ne Révélation yéene kay, ñi nga xamante ñoo di cimentier yi ñi ngay nag avertir Ousmane Sonko. Le Quotidien yéene kay ne def la ndànk, wàllum renégociation des contrats miniers yi dafa am lees waxul déet kay. Waaw, am na ci ay dëgg yoo xamante ni dañ ko nëbbu de, les vérités cachées, noonu la ko xëyee nataal ci xët mu njëkk. Yëglekaay bi ne loo ci mën di dégg daal mooy jëlaat Yaakaar Teraanga gi ak wàllum GTA ak créance des ICS yi, am na luñ ci waxul de. Gars yi liñ ci fësal ni ak liñ ci waxul bokkul. L'alerte des cimentiers, résultat audit yi toujours ñu ngi koy xaar. Nan la Quotidien may ma ma ñëw laa la wax, waxuma la dëgg caché, waaye nag liñ war a wax dëgg mooy lii. Déglul ma wax la, maanaam ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko nag, loo ci mën dégg mooy li ñuy wax le peuple Yaakaar Teraanga fi mu nekk nii daal, qui a pris quoi? Et le premier ministre doit dire la vérité aux Sénégalais. Na wax dëgg askan wi. Nee na daal loo ci mën a dégg, kan moo jël ak lan lañ jël. Baba Aïdara ci yëglekaay Le Peuple bi di démonter dëgg communication bu gouvernement bi, di xam leen nag fi mu nekk nii daal lu ngeen ci mën a dégg mooy fi mu nekk nii dañuy tur lëndëm askan bi, ndax Yaakaar Teraanga boobee nee na dak musuñu cee jël dara laa lay wax lu toll ne tarfata ay ni déet. Waay Baba, waaw, maa lay wax lu di mel, ndax nag ñii di compagnie yi dem nañ bu yàgg ci jamono ju njëkk ji. Nga ne ma waaw, maa la koy leeralal. Moom Baba Aïdara moom moo koy xam le de ci yëglekaay bi ne loo ci mën dégg daal mooy yàgg na déclaration premier ministre Ousmane Sonko bi di circuler fépp ci réew bu Sénégal. Sénégal daal di xam le ne ñoom jël nañ li nga xamante moom moo di li ñuy wax projet gazier Yaakaar Teranga ak li nga xamante moo di gaz fuel bi. Loolee nag te génnewuñ benn 15 laa lay wax, mu nekk loo xamante daal ñu ngi ko doon wërngal ci réew bu Sénégal. Kon dama jàpp ne nag li nga xamante moo di lu ni mel ab victoire nationale la, wante nag bu fekkente ni da nga jóge ci terrain politique bi ngir dugg ci réalité industrie pétrolière, jàpp ne récit bi nga ciy def daal boo moytul dina jur musiba. Première question bi mu laaj Ousmane Sonko mooy nag na ci tontu, mu xam ne dëgg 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 ne livre am bi mu bindoon ci wàllum pétrole bi nekk na loo xamante ni war na ko leeral. Tey nag ci benn contrat la état bu Sénégal maanaam daal dëgg-dëgg nag taxawee lu ni mel te fayul benn un franc jëm nag ci Yaakaar Teranga. Beneen bi nag mooy fi nekk ni daal seul car dans l'industrie pétrolière mondiale. Muy xam ne de moom Baba de mu ne nag lii mooy dëgg ji, mooy pétrolier, wàllum pétrole bi ñi ci yëngu daal jàpp na règle bi ñëpp ko xam laa la wax, ñëpp ko xam mooy nag état du financer 15 laa la wax lu toll ne tarfatala ay di compagnie pétrolière yi ñoom ñooy jël seen i matuwaay yi def ci seen i financement ak i risque nag ak la leen ca mën a fekk. Loo ci mën dégg ci yëglekaay bi mu xam ne nag bu fekkente ni daal ñoom ñoo jël seen i milliards investir ci, ñoom ñooy xool saytu ndax pétrole am na wala gaz. Bu ñu amee baax na, bu ñu amul nag ñoom ñoo cay perte. Ci fekkente ni réussir nañ, jàppal ne nag lépp luñ ko defoon ci investissement dañ koy daal di récupérer. Mooy dëgg nag. Waaw, yëglekaay bi ne projet boobu nag bu dee lajj na, jàppal ne nag ñoom ñi ñooy ñàkk seen i koppar. Mbir yi nii la tëddee, waaye amul benn yoon boo xamante ni état bu Sénégal da cay génn li nga xamante ni moo di kopparam. Kon nañu bàyyi tur lëndëm gi ci peuple lay wax ba tey de. Dakar Times ne Kon daal des informations jàppal ne mën naa coûter 417 milliards ci suñuy koppar ci économie mondiale bi. Àdduna war nga këpp laa wax de ci wàllu média, joxe xibaar yu wér te wérut, ay instrument ñoo gëstu ci lu ni mel. Desaat ci li nga xamante moo di coowul renégociation yi, Walf Quotidien, assurance ak crainte des économistes am nañu ci yee yàbbi. Waaw, wax leen nag yéen nag yéen a jàng koom-koom, wax leen. Yëglekaay bi jox kàddu professeur Meissa Babou, économiste la, mu ne de loo ci mën a dégg mooy exonération illégale yooyee, loolee rek la ñuy rectifier bu ñu bëggee mbir mi sotti. Ay assurance la ngir dalal xel. Ba mu noppee, docteur Baba Amadou Ba di ko feelu ne loo ci mën dégg daal mooy loi bi mooy autoriser exonération boobee, loolu laa lay xamal. Mor Gassama, économiste, ne loo ci mën a dégg daal mooy daal dogal bu ni mel munta tax nag ñi di investisseurs yi naan dañuy découragé bu dee sérieux nañ du samay kàddu de. Mor Gassama, économiste, xam-xam màcc ci wàllum koom-koom moo ko xam de. Docteur Mansa Wali di xam ne nag ne loo ci mën dégg mooy la prévisibilité du cadre juridique et institutionnel est essentiel pour l'investissement, maanaam loolu mënu ñàkk ci wàllum investissement. Docteur Abdourahmane Dieye ne loo ci mën dégg daal mooy investisseurs yi, rawatina yu jóge ci étranger, ñoom ñii daal fekkente ni ñi ngi tiit lu ni mel, jàppal ne mën naa ni guuta de. Waaye loo ci mën dégg daal mooy am na loo xamante ni code des investissements yi moom la wax ci mbir mi. Cey lii, cey lii jógee ci Walf Quotidien tàbb ci Tribune yéen kaay may xam ne de ne yéen fi nekk di wax rek de, waaye jox na kàddu Alioune Tine mi nga xamante ni mi ngi recadré premier ministre, teg na ko ci àndum de, ne Sonko n'est plus leader de l'opposition. Déet waaye Tine, waaw, te loo ci mën dégg daal moom mi daal mi ngi ci sommet d'un état qui demande des solutions. Ay solution lay laajte de. Da ngaa bëgg wax dafa bindoon livre solution. Ma ne Alioune Tine mooy wax de, nee na fekkente ni daal jamono ji Ousmane Sonko mi ngeen gis nekkatu leader de l'opposition de, moom daal jàppal de fi mu nekk nii daal ay solution lay laajte, solution, solution. Réew mi quotidien, solution buñ ko gaaw jël ci njàng mi musiba dina am. Waaw, ñoo yaay nag dañoo dagg seeni salaire te paie de ponction sur leur salaire. Ma ne enseignants yi ña nga ca mbedd ma. Ma ne les enseignants traînent l'état devant le BIT. G7 mi daal fi mu nekk nii fa mu taxaw jógu fa, maanaam du muy évaluation wax bu xoo jàmm de. Waaw, ma ne fi mu nekk nii daal mer nañu. Le parlement yéene kaay ne loo ci mën dégg daal moo tax Cheikh Mbow ma ngay sonné alerte de, ma ngay yëglu ci yu mel ne inquiétude yi am jamono ji ci daanaka booy xool 3 weer kocc moo des ñu école tëj. Fi mu nekk nii réew mi jax ni moo taxit de jiitalu ko si def fi mu nekk nii ma ngay yëglu alerte ngir ñu jël ci mbir mi ay matuwaay balay rek caaf di xam tega da nga yàq te maa fay dootul neex. Waaye li neexul ba neexul de mooy fi mu nekk nii de ñii di politique yi fi mu nekk nii daal mer nañ ba futu. Les Échos yéene kaay ne FDR saisir nañ président de la Sénat de ak ministre de l'intérieur. La ñuy xamle mooy nag lu total bi nga xamante ni am na nag ci organisation élection territoriale yi 2027 ba fii de daara yëngu. Oumar Sarr di interpellé Bamba Cissé ci révision des listes électorales, di sàkku nag ci Sénat accès fichier électoral bi le ak respect du processus électoral. Ci lii les élections ne fi mu nekk ni daal war naa am nag 30 fan laataa rek li nga xamante ni moom moo di kon 23 ci weeru janvier 2027. Loolooy dëgg. Ma ne Omar Sarr ak ñooñom daal fi mu nekk nii taxaw nañu tem ngir nag mbir yu mel daal di leer. Mi ngi noonu kon Omar Sarr ak ñooñom waa FDR daal ñi nga yëglu kon ci ministre de l'intérieur ci lu ni mel. Des yëgle kaay boobee ak ñaari député yi nga xamante ay ancien député lañ, maanaam bokk ña ngay pointe du doigt ci responsabilité bu El Hadj Malick Ndiaye. Lu xewati, lu xewati ci yëgle kaay boobee muy xamle ne nag de propos Cheikh Bara Ndiaye yi jëmale ko ci Diomaye Faye ne ci jug laa la wax. Théodore Monteil Chérif ne loo ci mën dégg daal mooy président Assemblée nationale mën naa saisir procureur. Waaw, Alioune Souaré ne loo ci mën dégg daal mooy président de séance bi tamit mënoon na ko rappeler à l'ordre, maanaam ki jiite séance bi El Hadj Malick Ndiaye xam naa lay wax ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii le censurer ou alors procéder à son expulsion. Maanaam li ma bëgg wax fii mooy ñaari député daal ay anciens député dañoo pointé du doigt la responsabilité El Hadj Malick Ndiaye. Nee nañ lu jig njaaga moom la, ndax coow Cheikh Bara Ndiaye lii di yàq lu mbelengaan lu mel ne xamee président Diomaye Faye mën naa dakk. Théodore Chérif Monteil ne loo ci mën dégg daal mooy président Assemblée nationale mën naa saisir procureur. Nga ne ma waaw. Tey Alioune Souaré moom it nekkoon député ne loo ci mën di dégg daal mooy président Assemblée nationale ba tey de mooy président séance bi de mënoon na ko rappeler à l'ordre wala mu dàq ko ci biti. Waaw, dàq ci biti. Ma ne ki nga xamante daal ñi ci biti ñu ngi koy ñaanal doon na mi ngi ci biir la yéene kaay ne kan la beneen député boo xamante moo di Farba Ngom. Ma ne at a ngi nii, at laa lay wax bëri na de. Waaw, ci kaso bi la nekk ba baag léegi mbiram bi nag demul tenk dikul mbay laar moo tax de Fuuta de mboolem borom yi xam-xamee ñi ngay jullee ka ñaan day di ñaan ngir nag ay mbiram sotti, waaye nañ ñaan dëgg-dëgg nag conflit bi jeex. La Sénégal laa des ba tey de. Yëglekaay bi de loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk ni Afrique jàkkaarloo nag beneen.
Choc pétrolier, ndax la xew ci Iran ge buy yoot ñëw fii mën naa am nag musiba am. Ma ne de lii root di ñëw nii bu du dara na ma jaaxal teetu ñu di ko féddale ne loo ci mën di dégg daal moo taxit Mojtaba mi nga xamante moo wuutu Ali Khamenei jàppale fi nekk nii jël nañ matuwaayam ne loo ci mën dégg daal waat na ne dina venger de, dina venger ci victime yi. Déet waay, tey de ma ngay sàkku ci pays nekk ci golfe yi ñu daal jël seen matuwaay, maanaam tëj fépp fu Amérique amoon base di fa jaar. Nga nem waaw, tey nag fi mu nekk nii jàpp ne bloqué d'Ormuz bi nekk na loo xamante ni ci solution yi la. Déet waay, kon du baax de. Ma ne loole ci la ñu nekk. L'Observateur ma ne jamono jooje fi mu nekk nii askan mi nekk ci guuta nañ ko xam lu xew, lu xew, lu xew. Ma ne consommateur yi ñu ngi ci danger ndax alerte rouge sur le marché sénégalais. Fi mu nekk nii daal am na ay produits yoo xamante ginnaaw bu ñu sukkandiku ci rapport bu FESAC mooy nag ay produits périmés, cosmétiques, toxiques, médicaments falsifiés. Clients yi nag ñu ngi ci danger. Léeg-léeg bi L'Observateur bu groupe Futurs Médias bi de ni loo ci mën dégg daal mooy am na ay failles ci système bi nag. Lii lépp système bee faille ci wàllum contrôle ak it li nga xamante moo di marchandise yi nga xamante ni dëppoo ak yoon nekk ci dëkk bi di fi ne guute jale. Loo ci mën di dégg ci léekaay, piège am na, piège am na ci promotion yi, maanaam bëgg lu yomb kum jëral jënd yenn yi yaa ngi ci erreur. Tey nag dëgg-dëgg nag nit ñi dañ ko tal ndax location bi moo cher ci seen bopp. Beneen bi mooy fi mu nekk nii seen loxo seen poche, maanaam pouvoir d'achat askan wi mooy seen jafe-jafe. Jafe-jafe yeneen bokk na ci santé. Le verdict yéeni kaay ne xool ma dialyse bi fi mu nekk nii, boo waxee lii wax la ci des. Fi mu nekk nii daal jàppal ne tey jii ci 40 centre d'hémodialyse, 26 rek mooy ci public bi, 14 yëpp privé la. Moo tax fi nekk nii prise en charge bi di bëgg yóbbu nit ñi laabi si na ci jamono jooje. Dépassé yéeni kaay ne ñi ngi ci politique de, ñi taluñ ko de, ndax xoolal ma rivalité yi am ci mouvance présidentielle bi. Diomaye daal le seul maître du jeu. Ah ta ta ta. Libération yéen kaay ne loo ci mën dégg mooy jamono ji Ousmane Sonko ma ngay waajalum ndaje, ma ne 16 heures tey jii ci samedi ji daje ak ñi nga xamante ñooy coalition apte. Cey lii, cey lii des ci Libération yéen kaay ak li nga xamante ni bu leen fàtte ne xewoon na fi, waaye fi mu nekk nii yoon daan na koy ubbiwaat, maanaam ñëwaat ci mbir moo xamante ni moo di ñaari xale yoo xamante ni daal ñoom jàppal ne dañoo leen fekkoon ñu faatu ci ab oto ñu bâché ko ci Kër Mbay Fall ci janvier 2024 la xewoon, 2 at ginnaaw bi. Fi mu nekk nii nag am na kenn ku ñu ne du teg loxo, maanaam le suspect numéro 1. Cey li ku jaay bu jàpp ne boo defee dara rëcc nga de, yaa ngi ci musiba. Ma ne jàpp ne ki nga xamante ni daal moom moo di tribunal bu Pikine. Nga ne ma waaw, ma ne fi mu nekk nii daal ñoo jël seen matuwaay ginnaaw bi ñu leen saisiré ci lu ni mel. Fi mu nekk nii daal am na ci koo xamante ni nee nañ ko ci 12 te ki nga xamante moo def lu ni mel mooy fi mu nekk nii tribunal bu Pikine Guédiawaye ak kii di Saliou Dicko. Cey Dicko yaay guerrier. Ma ne loo ci mën dégg daal ubbi na information judiciaire ci mbir mu ni mel ngir nag li ñuy wax enlèvement des mineurs, séquestration ak meurtre. Waaye de ku ci moytuwul lii meurtre rek lay yot. Lu xew, lu xew ci Libération ne kaay ca corniche ba jaaykatu brochette lañ mu ne nuus teg loxo, ndekete yoo yàpp muus la doon brochette, ma nga ca flagrant délit. Moytu leen lekk mbedd yi. Cey li xaaral ma noppi sax ñu yendoog jàmm.